Jërëjëf. Kon bokk ñu dem ci gisee nag bi xewoon bala ñoo ñëw ci ñi doon critiquer Ousmane Sonko ci ni mu toppe woon ci ginnaaw président Bassirou démb ak élément Mamadou Biteye bi. Dañuy jëkkee rek ak la xewoon palais, parce que lii moo war a jiitu. Bàyyi démb président Macky Sall dafa recevoir président Ousmane Sonko ak président Diomaye, doon nag waaj le 2 incha Allah li war a xew. Gannaaw baat président Macky Sall invité na ay chef de l'état yu baree baree bari ngir ñu ñëw ci bés ba foofu la ci jam ñaajo lañ koy defee bu ànd ak dogalu borom bi. Lii mooy li xew démb. Waxtaane nañ fi yu bari, di wër nañ biir palais baat am na yu baree bari yoo xam ne xool nañ fa, dugg nañ fa ak yooyu. Bi nga gisee démb yow, su ma la bàyyee nga jàngat yow ni nga gisee mbir yi, nga gis jekk cee gis photo yi génn, ñu ni président Diomaye dem na biir palais, moom président Macky Sall daje nañ, rencontre bi am na, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma si def de, xam naa rëyut ndax laataa lii Non, laataa lii waxoon naan la président Macky Sall dafa woon woo Diomaye.
Rëy nag de, waxal. Waaw.
Won ko affaire yi.
Waaw.
Won ko kii yeeg salle de bain Non, won ko, dégg mën naa won ko salle de bain yeeg yëpp, waxoon naa ko.
Da nga ni woon nan lay xamee affaire rek nga waxoon. Ah, Sall wax na ko.
Waaw.
Wan ko salle de bain.
Waaw.
Salle de bain tudd na ko.
Waaw.
Foofu fu ma demoon ba gis da yëgu ma.
Fii nga toogoon. Ma ne da ko war a won yëpp ni ko fii nangam nangam affaire yooyu noonu, gis naa mu koy won, bu koy won naan ko lii ak gaynde la waaye du màtte.
Ah, loolu la ko.
Waaw, après Bassirou yëngal nopp bi, defu ko dara. Gisoo ko? Waaw, dana ko lii gaynde la mais du màtte. Wan na ko yëpp. Ah, léegi nag loolu lu am solo la. Loo xamante ni man maam li ma ni ma yanoo woon affaire yi xaw na ko wàññi, ndax man damaa yano woon, man xawma mas na faa dem am déet, man wóoruma. Mais damaa jàppoon ni maam Bassirou palais da daan romb rek jàll.
Waaw.
Léegi nag nga xëy rek ni ko duggal, ni président Macky Sall génnal dem.
Ok.
Waaw, léegi loola taxoon ma bëggoon moom mu ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom. Dugg visiter palais bi, waxtaan ak moom si yu bari nga xam ne tey ji bu ëllëgee bu ñëwee rek day ñëw rek moom xam na li mu war a xam. Continuer liggéey liggéeyam.
Ok.
Kon macha Allah, léegi nag en tout cas daal rafet na. Ndax nii la ko président yi daan defee nag, wala président yi daawuñu ko defee nii?
Waaw, am na photo yu ñu génne yu bari de, nee nañ naan nii.
Gis nañ ñu photo, mais damaa xamul nag ba xam yow buñ la follee ko nga war a xaar waa ji ñëw nga jox ko leng bi, diggante bi war ngaa mën a profité woo si waa ji toog ak moom, wala waroo ko fee moo toog ak moom. Voilà, loolu la bëgg naa koo xam moom.
D'accord.
Waaw.
Jàngat boobu képp nga ci am?
Boobu laa si am. Beneen bee dafa war na woo Amadou Ba mu ñëw toog.
Amadou Ba.
Waaw.
Lu mu fi wut?
Non, dafa war na ñëw ndax gis nga Bassirou ngi nii, Ousmane Sonko bàyyiwu ko président Macky Sall. Da ko accompagner ñëw taxaw.
Accompagner.
Accompagner ko lam fi nii bu ñu doon signé dara sax Sonko mën na koo signé. Kon nag kii Basi kii waroon naa andi am mbërëm. Kon dañuy wax fee rek day xaw a feeñ fi, dafa waroon andi mbërëm, présenté leen ko, waxtaan ak ñoom, xamal leen kii laa tànnoon te seen mag la, seen lépp la. Ànd leen ak moom ngeen liggéey. Loolu moo gënoon a rafet.
D'accord.
Waroon na see war Amadou Ba ni leen kii seen mag la, yàgg ngeen a liggéey.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla da nga doon ngeen doon jongante, gañe ngeen ko, nangam nangam, rafetal. Ndax rafetal far force rafet day am. Kon nag mu fexe woon mu jóge ci moom ni mu fexe ba rafetal boppam ba nga xam ne tey ji waa APR yi ñu ngi mere président Macky Sall, ñii di ko sànni xeer, ñii di ko xas naan ko da nga, ñii naan ko da nga ñoo wor, ñii naan ko da nga ñoo trahir, yaa ngi dem jaxasoo ak ñee. Léegi nag loolu mu fexe woon ne raxasaale ginnaaw Amadou Ba ak waa APR gépp da doon gën. Mu raxas ginnaaw boppam bàyyi ngi ci des.
D'accord. Léegi ni ko Sonko accompagner nii, accompagner ko ba ci biir loolu.
Non, Sonko palais ba ñoom bu fekkee day ami lal, ñaari lal la war a doon, comme ñun bi ñu nekkee daara ji da ngay samp fii lal, ki sant lal, ki sant, ñaari lal la war a doon.
Kan moo la wax ni la noonu lay demee? Pale ku la wax ni la daa am fu ñuy teg fii, samp fii lal, samp fii lal?
Dama ne loolu la war a doon laa.
Waaw.
Warut a doon benn lal la kenn nit di si tëdd. Jomaay daa war a tëdd fii, Sonko tëdd fii, ñuy waxtaan dossier yi.
Ndax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy
Waaw, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kon ñoom ñaar ñëpp dañoo war di bokk fenn fu ñuy fanaan. Palais bi bu ñuy recevoir genn gan di ñëw di toog, menn Basiir waru ko recevoir, ñoom ñaar ñëpp ko war a recevoir. Lu ñuy def ñoom ñaar ak war a def, ndax loolu lañ ñu campagne bañ fal leen ci loolu. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Kon nag dafa war a feeñ ci doxalin wi.
D'accord.
Discours yi bu fekkee kenn ki def na wolof, kenn ki na def tubaab.
D'accord.
Fii ba bañ leen di folli.
Assane Seyda mi bi nga toogee ba léegi toogaayu yàq rek nga fi toog de.
De day far force. Ñoom ñun ñaar Ñoom ñaar lañ fal.
Yow am réew nii la war a doxe.
Ñoom ñaar lañ fal, kon ñoom ñaar ñoo war a gouverner. Nañ gouverner lu neex, lu nooy. Korite gaa ngi ñëw, nañ wàññi pomme de terre bi.
Yow fi nga wax ki rek waaye Assane sànni la teel na. Assane teel na, yow ñi jëlaguñ de.
Non, hélas xam ne jël nañ talaata la ma wax.
Xanaa balaa ñoo tàmbali.
Mais jëlaguñ.
Tàmbalee guñ sax wàññi pomme de terre. Assane vraiment, Assane neex na.
Yow ñi jëlaguñ Assane, doo bàyyi ba le 2, xoolal yow le 3 bu la neexee. Commencé.
Waaw.
Wala sax boog le 3 day teel, yow bu jëlee. Bàyyi ko ba mu teg gouvernement.
Mais hélas àllarba la ma wax, xuma talaata. Léegi korite gi fii ak korite kay war nañ fa mën a wàññi.
Waaye da ngay bàyyi ba mu teg léegi da ngay bàyyi ba mu teg gouvernement. Ba pare. Léegi su tegee gouvernement bi nga doog a commencé.
Waaw, baax na, kon joxe hélas.
D'accord.
Mi ngi noonu kon yéen a ngi ñuy accompagner vraiment ci affaire yi am na solo. 15 000 personnes yi ñuy accompagner boobu ba léegi. Di sant di leen gërëm baax a baax vraiment. Alaaji.
Waaw.
Yow tam su ma la bàyyee nga def sab jàngat, li nga gis démb bi nga gisee image yi takk, lan nga xew? Xam nga dama la koy yónnee rek nga ne ma Ali de rafet na. Léegi yow soo jàngatee beneen jàngat bu gën a yaatu ci gisee bi démb, lan la?
Waaw, tout d'abord damay am mbégte, dama am mbégte bu baax a baax. Démb dama kontaan trop, dama téye après vidéo bi di ko seetaan ak seetaanaat. Parce que dama ci am mbégte, mbégte gu yaatoo yaatu. Parce que dama xam ni rek liñ doon ñaan ay ci ginnaaw ay weeri weer ñu di ko ñaan. Sunu boroom da ko dogal ci anam bu rafet. Moo tax ba may doon sax li may wax di sax ba ñu ngi may woon image sama yaram baa ngi daw. Parce que dama ci am mbégte quoi, vraiment dama ci am mbégte gu rëy rëy rëy.
Maanaam li xew daal.
Bon, li tax nag ma am ci mbégte nag, bon, dama xoolaat président Macky Sall, dama xam ni président Macky Sall fal nañ ko mu nekk président, mu falu ñaari yoon, am loo xam ni benn président musu ko am, mu nekk koo xamante ni nekk na ci opposition lu yàggul dara jël nguur gi. Jaarul ci coono boo xamante ni bi coono bu metti la.
Ok.
Mu jël nguur gi ci anam boo xamante ni bii anam bu yéeme la. Ñoo xamante ni bii ñoo waroon a jël nguur gi.
Wallaay wallaay.
Mu naroon a ñàkk nguur gi ci anam boo xam ne anam bu doy waar la. Mais finalement dafa mel ni yenn yi li ñuy wax liggéeyu ndey.
Waaw.
Waaw, man bon dama ko cee gis. Dama jàpp ni waaw, dama jàpp ni yoon liggéeyu ndey da cee feeñ quoi.
Liggéeyu day.
Parce que gis nga pareen saa yi son bu président Macky Sall fi mu xuus ba yegg si nii, ñi fi xuus ba yegg si fi arrière bariwut. Waaw, bu dee am na. Sori woon na lool ci yoon wi nga xam ni moom lañ jëloon.
Daa sori woon na.
Deltu ginnaaw bi mu deltu ginnaaw, loolu leneen la.
Ok.
Waaw, parce que sori woon na.
Si.
Parce que am na ñoo xam ne yegg nañ fii mujj gu ñaaw lañu am. Mais moom li tax mu dëpp, loolu sunu boroom la. Loolu ay mbir la yoo xamante ne mbir yu am solo la. Dëpp gi mu dëpp nag, non seulement dafa baax ci moom, baax ci réew mi. Baax ci réew mi aussi tamit baax. Li tax ma wax baax ci réew mi, gis nga Assane, dafa am leneen tamit, dëpp gi mu dëpp dafa am leneen lu mu ñu wan. Dafa dëppoon ba noppi bëgg a réparer waat ay erreur am.
Ci naka?
Muy delloo si waat Ousmane Sonko ci jeu bi. Mais foofu tamit sunu borom dafa ñoo dimbali. Ñu xamaat Sénégalais yi Ousmane Sonko mi ñu toppoon ban genre nit la. Parce que mënoon na nekk nit koo xam ni buñ ñee ko delloo siwaat ci jeu bi mu nangu ko.
Waaw.
Parce que xam na ni sénégalais yi moom lañ topp. Mais mu gàntal ko. Kooku dafa am leneen loo xam ni ca kanam dina servir incha allah. Parce que sénégalais yëpp dinañ xam ni Waa din loolu fi mu toll nii sax mi ngi tàmbali na ko fayeeku, te jàpp naa ni te loolu mooy gën a dëgëral li nit ñi bëgg a yàq.
Ah, lii mu def dina ko fayeeku. Ok.
Boo seetee nit ñi bëgg nañ yàq affaire yi. Bëgg nañ ko yàq. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne bi lii la ñuy wax.
Waaw.
Que ni dañ ñoo bëgg a fi mu toll nii seen mission mooy tàqaleel ñu Ousmane Sonko Diomaye.
Waaw. Loolu dina feeñ ci sujet bi ñu mujjee.
Waaw, c'est que dama bëgg Assane dafa wax wax bu am solo.
Waaw, mooy
Lan lañ ñu jaay?
luñ ñu jaay.
Waaw. Ñun sénégalais yi.
Waaw.
Sonkoy Jomaay, Jomaay.
Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Loolu la sénégalais yi voté.
Waaw.
Loolu sénégalais yi voté moo tax boo gisee ñenn ñi am na ñu ne lu tax Ousmane Sonko dem.
Waaw.
Bu demutoon, ñooñu ñooy waxaat ne lu tax Ousmane Sonko demut.
Tay la ko.
Jomaay mi commencé naa soppeeku.
Waaw, te dañu woon man maay kii, kii mooy man.
Waaw. Même personne yi ñooy wax loolu laa la wax. Dama wax ne les mêmes personnes bu Sonko demutoon dañ naan lu tax Ousmane Sonko demul. Pourtant dafa waroon a dem parce que Sonko lii buñ voté lool la. Foofu lañ doon dóor. Léegi nag bu Sonko demee ñu ne na ko bàyyi mu liggéey. Pour te dire, gis nga Sénégal naafeq dafa bari ci réew mi. Dafa am ñoo xam ne ay naafeq li ñuy wax gëmuñu ci dara.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am nañu te ñu ñi ci ëpp luy wax loolu. Bu ñu arrêté tuuti mooy ñi nga xam ne bëgguñu woon Sonko génn ci kaso bi. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu woon Ousmane Sonko nekk président, bëgguñu Diomaye nekk président, bëgguñu woon Pastef am kii. Tey lañ am ñu leen gën a ñi leen bañ. C'est que ñoom xam nga lan lañ am? Mooy ñi leen bëgg ci réew mi bari nañ, mais ñi leen bañ bari nañ lool lool.
Léegi saa yaa ngi xuus fële bu baax a baax de. Léegi dellu sil fii ci palais bi.
Waaw, palais.
Yaa nga Déedéet.
loolu ci palais bi la di. Mais léegi am na beneen angle bu ma fi bëgg a génn. Du ma wax lii ma waxoon.
Ah.
Du ma fële boo fa ñëwee du ma wax lii ma waxoon.
Ah, yaa nga fa ne.
Dafa am leneen lu ma bëgg a wax.
Ah, ci d'accord. C'est bon. Léegi est-ce que doo ñëwaale ci Assane li mu doon junj itamit?
Assane?
Waaw, li mu doon junj ci biir.
Li mu junj comme?
Maanaam ci léegi, maanaam jëmmi palais bi.
Waaw.
Est-ce que Diomaye waroon na faa dem?
Non, waa loolu.
Waaw.
Beneen mbir la.
Waaw.
Xam nga dañu mës a am ay président. Abdou Diouf dafa nekk ak Senghor, nekk premier ministre. Di dugg ci palais bee ko génn. Senghor bi muy dem moo ko jox nguur gi. Jël nguur gi jox ko ko. Élection sax amut. Ablaye Wade dafa opposé wu pendant 26 ans, nekk daan dugg palais ka génn. Xam na yëf yëpp ni mu demee. Comprendre, nekkoon chef de parti et cetera. Bii dafa spécial. Président Macky Sall dafa fee nekk premier ministre. Nekk fi lu ne di liggéey ak Ablaye Wade. Xam na yëf yi. Ñooñu moo tax bu ñu toogee xaar ba bés ba ñu ñëw amul problème. Mais kii Diomaye dafa nekkul chef de parti. Comprendre nga.
Waaw.
Te ki nga xam ne moo nekk chef de parti bi tamit lu mel nii mi ngi soog a am, maanaam nguur gi dafa mel ni dañ ko doon joxante ci système bi. Dafa am ñeneen ñu war a ñëw ñoo xamante ni peut-être du ma ne mosuñoo dugg ci palais bi, mën naa am romb ci palais bi rek la ñu amoon ak yooyu. Lii président Macky Sall organisé loolu dafa rafet. Comprendre nga, lu rafet la. Organiser ko, Diomaye ñëw, lii rafet na.
D'accord.
Te vraiment lu yoo xamante ne bi jàpp naa ni sénégalais yi rafet nañ ko, sénégalais yi jàpp naa ni rafetlu nañ bi.
D'accord. Est-ce que du foofu laaj moo fi dugal mooy, xam nga jamono bi Pastef boo seetloo Ousmane Sonko yu bëri ak ñi mu àndal dañ koy bëgg di leeral, maanaam li ñu def fàng dajji lay doon.
Waaw.
Est-ce que du Macky Sall daana dem, mais daawul siiwee nii? Est-ce que du maanaam bi mu
c'est possible, c'est possible tamit. Xam nga loolu yëpp mën nañu, xam nga léegi jamono ji fi mu toll la quoi. Mën na am sax pour Macky Sall njëkkante woon naa gisante ak Ablaye Wade avant. Mais mën na am boobu bu RTS filmé wut kii loolu wut rek mën nañ bañ a wane yenn yi quoi. Mais léegi yëf yi moom dafa nekk loo xamante ni bi mooy loolu. Boo gisee film yi sax gis nga yoo xamante ni biñ nekkee ci biir oto bi nga gis ni ñuy filmé ak affaire yooyu. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ci jamono ji moom loolu daf cee baax quoi.
D'accord.
Mais en tout cas daal ni yëf yi demee moom.
Aywa, nga baal ma ma jeexale lii sujet bi. Dafa mel ni yaa doon wax fi barki dem takk soow ni Ousmane Sonko dafa mel ni moo dàq a gis ñi gisaane. Dafa am lu mu wax réussir ko démb.
Waaw.
Muy bañ ko laajee ci corona ba dañu benn yoon laa mas a gisanteeg moom.
Waaw.
Muy corona na sant corona.
Waaw, na sant.
Bu ñuy gisantewaat mooy buy génn pale ñuy dugg.
Waaw.
Waaw, defe naa waxoon na ko ci Walfadjri.
Ku xam tuuti Macky Sall, man nag xaw ma ko, waaye mun naa jàngat nit. Waaye xaw ma ko, musuma jëflante moom, benn yoon laa ko gis te corona taxoon. Moo tax ma ne corona sens la ci moom, ndax beneen yoon bi mu koy gisaat bu soobee Yàlla mooy suy génn pale mu fay dugg.
Voilà. Kon mu mel ni lii bokk na ci li vidéo bi gën a fës démb, Ousmane Sonko gars yi di ko viiré.
Waaw, man de jàpp naa ni ba wax dëgg Yàlla man Ousmane Sonko topp naa ko ci ay kii yu bëree bëri. Déglu naa ay kiyam yu bëree bëri.
D'accord.
Mais jàpp naa ne Ousmane Sonko moo waxuñu boppam quoi tamit.
D'accord, waxuñu boppam.
Am na lu bari loo xam ne bii umpale nañ ko ci moom.
D'accord.
Te it du loo xamante ni bii lu muy loo, mais boo xamee Ousmane Sonko bi da lay bir ne la bi mu taxawee fële di wax, li muy wax du ay sondage, du ay kii, mais xam na ne day gagné.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que discours bi nga xamante ni moom la tenir, ku doon jiixi jaaxa ci sag ngañe doo ko tenir.
D'accord.
Comprendre nga?
Aywa.
Waaw.